Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokk jullit, ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñëwaat ci 11eelu guddi naafila téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké bii di Xuratul Ayni, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Dañ ci wax képp ku si julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari benn Faatiha, nga teg ci Inna anzalnaahu fi laylatil qadr 7 yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun 7 yoon, ak qul huwallaahu ahad 7 yoon. Ginnaaw bu sëlmalee ci ñeenteelu rakka bi, mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim 70 yoon. Su paree mu tegaat ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim moom it 70 yoon. Julli gi yëpp ñaari sëlmal rek lay doon. Sëriñ bi neen ku ko def, incha Allah, des na ko jégal bàkkaar mi njëkk ak yu mujj, te laaj su nekk des na ko ci bindal tuyaab ak jaamu Yàlla am at. Dana mel ne itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy la. Te des na ko musal ci balaa ak fitna ak ab xiif ak ràgg ak saddum jinne, te des na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab.
رمضان يا شهر